Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Fallou journée yu neex lay def parce que dafa nekk amateur avant muy nekk promoteur.
Dëgg la.
Et puis nekk nit boo xam ne c'est quelqu'un qui est très honnête, parce que xam nga àddina honnête rek moo am solo.
Moo am solo.
Et puis nit bu dul tricher, dara jomb ko. Moo tax ñu ngi koy ñaanal, suñu frère la. Fi mu bëgg àgg, Yàlla na fa egg ak jàmm. Te vraiment am na njariñ ci réew mi parce que muy contribuer ci développement jeunesse bi.
Le 8 janvier muy organiser Thiatou Yoff Bulldozer.
Mais c'est vrai, ay moom ay journée yu baax. Même bi muy ñëw, bi mu souvent bi mu doon ñëw stadium Iba Mar, da ngay gis 3 heures day fekk stade bi dafay fees. Donc c'est parce que même yaa ngi wax grand combat yi, mais yeneen combat yi ci suuf yi mu ciy toftal mooy dàq. Parce que
C'est le promoteur des jeunes espoirs.
C'est vrai.
Mais mu tëg si rek le 15 janvier, Zarko Ada Fass. Loolu damay bàyyi nga mosal ñu si tuuti rek.
Non, c'est un bon combat. Xam nga retouru Zarko dafa am lu bari loo xam ne daf ko andiwaat ci làmb ji.
Dëgg la.
Mais Ada Fass aussi étoile montante la.
Étoile montante.
Waaw, mu ngi pousse vers l'avant. Te j'espère que ñëpp ñi nekk ci làmb am nañu ci moom yaakaar. Donc am naa yaakaar ne bon, bu continuer ci volet bi mu nekk, garder la tête sur les épaules, pour man dina àgg fépp fu mbër di àgg, war na fa mën a àgg. Zarko nag dootuñu ko présenter parce que daje na ak tous les lutteurs de sa génération. Moom it champion la. Ñu ñaan rek Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, que le meilleur gagne.
Tey nag gëj nañu la gis ci événement yu toll nii. Gris Bordeaux Ama Baldé, xam naa moo la fi andi seen face to face. Lan ngay wax ci Gris Bordeaux Ama Baldé?
Combat bu mag la. Combat bu mag la. Combat la boo xamante ne amateurs yi ñu ngi koy xaar. En plus mu nekk combat jànq. Xam nga boo xoolee Ama Baldé, avant muy jël Gris Bordeaux, avant muy jël Modou Lo, Gris Bordeaux lañ ko njëkkoon proposé, amateurs yi moom lañ doon laaj. Diggante bi Yàlla def mu jël Modou Lo parce que Modou Lo instant boobu moo nekk roi des arènes. Donc Gris Bordeaux aussi, avant muy jël Balla Gaye, ñu ngi ko doon wax sa combat ak Ama Baldé. Diggante bi ci la jël Balla Gaye. Donc Yàlla def na diggante Ama ak Modou taxawagul. Xaw na am lu ci am muy coow, ñuy ñaan Yàlla loolu lépp jeex, dellu siwaat ci jàmm. Ama aussi diggante bi comme toog na lu yàgg bëriwul, mu ñëw jël combat bi. Mais Gris Bordeaux aussi ñëw jël combat bi, c'est parce que dafa bëre ak Balla Gaye seen deuxième combat, mais daf ci bëre combat boo xam ne combat bu extraordinaire la. Loolu moo tax sax mu jóge ci combat bi rek jël avance.
Jël avance.
Donc combat bi nag li ci nekk dafa am solo parce que Gris Bordeaux, xam nga, tout le long de sa carrière, presque 25 ans de carrière, mu ngi soog a may xale yi chance.
Dëgg la.
Xam nga ko dajeeg ñoom Antoine Bakhoum, dajeeg ñoom Kadda gi, presque dajeeg ñoom Yékini, dajeeg ñëpp, parce que Gris Bordeaux en réalité ñaari mbër rek la bëreelagul ci VIP yi, muy ku mel ni Lac 2 wala Tapha Tine. Donc masul may benn xale chance, dafa mas daje ak ay moromam wala ay grand frère am. Tey nag mu ngi jëm ci presque gannaaw làmbam, parce que mu ngi ci 25 ans de carrière, nekkatul gan ci làmb. Donc jaadu na aussi mu ubbi porte pour la jeunesse. Ama aussi xale la, mais nekkatul xale, parce que ku daan Tapha Tine, gis nga ni mu corrigé Malick Niang depuis boobu ak léegi, ak Malick Niang allure bi mu amoon. Donc xam nga ne kon kooku tey ba pare war a bëreeg Modou Lo, mu ngi ci buntu boo xamante ne nii presque c'est l'un des meilleurs lutteurs de l'arène. Donc ñu ngi jëm nag ci combat boo xamante ne nii combat bu neex la, combat bu am solo la. Lenn moo ma jaaxal, ñaari attaquant ñooy daje. Parce que ñaari attaquant ñooy daje. Ama pied droit, Gris Bordeaux pied droit, ku nekk da ngay attaquer sa adversaire. Dama xamul nag nan lay demee, ndax dóor mu daanu day am. Nit ñi ñu ngi ko analyser te boole wuñu ko ci, te mënu ci, mën na ci ñàkk, mën na ci bañ a ñàkk, mën na ci am. Parce que ñaari mbër yi selon ni ñuy xeexee, tolloo nañu taay, tolloo gabarit. Donc donte Ama moo ëpp fraîcheur, moo ëpp jeunesse, mais aussi xam naa ne daal bu ñu demee ci combat boobu, Iba, dinañ seetaan combat boo xam ne combat bu neex la.
Gris Bordeaux Ama?
Non, amul lu mu ci war a ragal, mais war na ko calculer.
War na ko calculer.
Avec beaucoup de respect, parce que Gris aussi, bul fàtte ne daje na ak Yékini, daje na ak Bombardier. Xam nga un lutteur de la valeur de Bombardier, boo ko renversé, xeex ak moom, dugg ci gardam, xeex ak moom, mu sutteeku sa kaw, nga rocceeku, mu dëpp. Waa xam nga ne kon kooku aussi mënatoo kii. Daje ak Balla Gaye ñaari yoon. Xam nga daje ak Modou Lo ñaari yoon. Gis nga Eumeu Sène fi mu jaar ak moom ñaari yoon. Kon donc c'est une valeur sûre. Kon kooku malgré son âge, du tax aussi nga am manque de respect ci moom. Donc Ama, comme li mu dëgmal dafa am solo le reste de sa carrière, parce que mu ngi ci buntu boo xam ne buntu bu am doole la. Donc li mu war def mooy mu respecter Gris Bordeaux, parce que màggatum jinne la, te vraiment c'est un lutteur boo xamante ne nii bagarreur la, mën na xeex, ñëpp xamee nañ ko ko, te am na manin.
Am na ma ne.
Kon donc Ama aussi il a intérêt à ce que mu respecter Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux am na lu mu war a tiit ci Ama?
Si amul lu muy tiit ci moom, mais war na ko bàyyi xel. Parce que xam nga Iba, doole dafa doxul jàmm. Te xam nga Njugatin dafa ne cuur gaa yi bàkk ndënd yi, mu yëngal bopp bi ne mag dugg ne. Ama loo ko mënti waxal, am na fraîcheur, am na jeunesse.
Am na jeunesse.
Te gëm na li muy def, ñeme na ko. Te aussi bàyyiwul boppam. Te mbër mu ndaw day bari chance. Donc Gris Bordeaux buy bàyyi xel, loolu rek lay bàyyi xel. Mais fi làmbam tollu aussi, amatul lu muy perte, parce que je crois que lépp lu mu waroon def ci làmb moom def na ko.
D'accord nga ne Ama Baldé mooy favori?
Waaw, man du ma ko tudde sax favori. Mais xam naa ne combat la boo xamante ne nii nañu def naan ko aussi. Parce que Fass mën nañu bés. Te Gris Bordeaux li mu andi contre Balla Gaye, bu fekkee ne yokk na ci tuuti, andi ko contre Ama. Parce que Ama aussi en réalité, à part Malick Niang, gisaguñu mu xeex ak benn mbër boo xam ne dañu taxaw weccoo fight carrément, à part Malick Niang. Donc Tapha Tine daan na Tapha Tine. Tapha Tine bagarreur la, mais gis nga bu muy duma Tapha Tine di ko daan boobu, booy xool Tapha sax réagirul.
Stratégie la ko andi.
Stratégie la ko andi, si la ko naxe daan ko. Donc Gris Bordeaux aussi mbër la moo xam ne mën na xeex. Te je crois que moom xeex rek la mën a andi pour mën am dara ci combat bi. Parce que Non, mënul am doole ju mu daane Ama Baldé, mënul am fraîcheur bu mu ko daane.
Xeex rek la mën a andi.
Lenn rek la mën a def: xeexloo booy bi, juumloo ko, jaay ko expérience ak xelu mag pour daan.
Est-ce que Gris Bordeaux mbër bu ñuy song la, attaqué la?
Waaw, en tout cas mbër la moo xamante ne nii boo koy song aussi war nga ko song, mais war nga ko song ak technique, war nga ko song ak xel, parce que mbër la moo xamante ne nii mën na moytu te mën na xeex. Donc soo ko sëñëxalee, attaqué ko, xeex ak moom, am na nu mu lay moytoo ci ay déplacement, mën na la dóor remise boo xamante ne nii boo ko jëlee mën na dal sa kaw wala sa làmba yàqu.
Kon blessure mën na fa am.
Mais foofu lu ne mën na fa am, parce que ñaari mbër yi ni ñu bindoo la ak ni ñuy bëree. Parce que Ama Baldé aussi, bu leen fàtte ne mbër la boo xam ne dafa am ouverture. Du tëj bëree. Du tëj bëree. Te Gris Bordeaux aussi dafa nekk mbër boo xam ne day attaqué. Mbër yi muy xeexal yëpp, yi mu jot a touché yëpp, seen biir garde la dugg xeex ak ñoom. Comme Bombardier, gis nga, comme kii Yékini rek moo fitti bàyyi fa tànk yi pour bañ mu xeex ak moom. Bi muy daw di jëli Yékini, Yékini daf ko teel a gis, moo tax Yékini daf ko dóor tànk sax te agsiwul.
Tapha Gueye ne Ama Baldé bokk na si mbër yu gën a neex a daan. Bataille psychologique la wala lu am la?
Waaw, bataille psychologique la, c'est que bëreem dafa am ouverture rek.
Dafa am ouverture.
Mais aussi mën nga ko àgg foo xam ne soo dul jeune trop comme moom, wala nga nekk xaleel trop, wala nga am fraîcheur trop, wala nga mën a bëre trop, doo ko daan.
Doo ko daan.
Parce que dafa taxaw.
Dafa taxaw physiquement.
Physiquement dafa taxaw. Physiquement dafa taxaw. Te mystiquement, car macha Allah, bàyyiwuñ ko.
Kon du yàgg, du combat bi du yàgg.
Non, man na man amul intérêt ci Gris Bordeaux ko combat bi yàgg. Je crois que li mu bëre contre Balla Gaye lay ñëw rek répété. Donc Ama Baldé aussi amul droit aussi arbitre bi génn ci digganteem ak Gris Bordeaux rek. Mu dem attaqué ko, wan ko ne ko man.